Coalition Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Mbacké, ca tête de liste ba di Serigne Gallas Kaltoum, ñu ngi tàmbalee seen caravane ci juróomi fànnu campagne bi ci fii ci Sexew gi. Délégation bu takku ci njiital Serigne Issa Mbacké moom Sëñ Moustapha Bassirou, ànd ak ay kàngam yu coalition Benno Bokk Yaakaar, ci mel ni Serigne Mbacké Solution, moom it bokk na ci délégation bi. Bi ñu yegsee fii ci Sexew gi, nii lañ leen teextoo gannaaw bi ñu jël fa ay kàddu.
Kiy boole ndax ku wax Sëñ Tuubaa wax Seex Ibra. Kon ñoo ngi ñaan di la ñaan loo xamante ne fii ci koñ bi gis nga ni mu mel, lëndëm na. Xale yu góor yi bu ñu demee liggéey di bëgg lu ñu jox seen yaay, bu guddee bu ñuy wàcc ñu leen di kar. Gone yu ndaw yi kenn yónneetu leen ci biti yi ndax ñu gaa yi ci mbedd mi, ndax lëndëm na. Mu ngeen ba ngeen doon ñëw fii, ngeen war a fekk ay poto yi rang rang ba fee mu fees dell leer. Waaye ko ba booba ba léegi mënoo fexe ba mu leer. Kon ku yaakaar nag Sëriñ Fallou di nga leeral, ndax moo fi nekk di leeral. Kenn ku ne am nga sëriñ, waaye Sëriñ Fallou rek nga yaakaar. Kon nag suñu lépp moom dina leer.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare, di nuyu waa Sexew gi yëpp, di ko teg ci loxo Soxna Khoudia Diop, mu séddaleen ma ko mboolem jigéen ñi fi nekk. Waaye di nuyu Cheikh Abdou Lahad, mu séddaleen ma ko mboolem góor ñi fi nekk yëpp. Di leen nuyu ci turu kilifa yu tedd yi ma àndal, di rafetlu jotaay bi nga xam ne am na ko tey, te suñ borom di dogal mu dogale ci suñ loxo. Ndax Soxna Khoudia dañoo gisante, ma ñëw fii programme, mu topp ma ne ma: "Soxna si, jox ma sa numéro téléphone." Ma jox ko ko, mu xëy mu woo ma ne ma: "Soxna si, danga maa doy." Ma bëggoon mbooloo mi ma àndal mosuñoo yëngu ci politique, depuis benn yoon lañ ci mës a yëngoo, te dañ ñoo ndax ñu toog boobu ba nëgë ni yëngu ci suñu développement. Ma ne ko: "Toogal déglu ma, dinaa la boole ku ma doy." Ba doomi Alaaji Baara ji ñëw, ndax du tas yaakaar, du fecc kóllëre. Ma boole la ak moom, te xam naa ne dina la téye. Nga ñëw fa barki démb, mu am lu mu waxanteeg yow, dara du ci deñ bi ci Yàlla àndee. Bale bu subaa ngeen jël si ko, dana leen ko jox. Li ci topp mooy dana leen jox 40 bale. Topp nag mooy dafa am luñ dëdmal, muy ay élection, te lu am solo di fa yóbbu nit muy carte. Ngeen war a daa seeni carte te bañ ku leen nax, ndax yaakaar naa seen koñ bi ni mu mel, waru leen a ànd ak ku leen di nax. War ngeen a ànd ak koo xam ne dana leen jomba ndax dana jomba tëj ay bunta, wala mu dem Dakar dem dëkki fa fàtte leen. Su ngeen di jox seen carte yi, na ngeen ko jox koo xam ne ku jox cër sunu kilifa yi la, ndax am na ñu fi nekk ñoo xam ne ñu ngi wuyoo suñu sant comme ñun, te lu sëñ bi wax am nañ ci baat. Te ñun nag suñu sëriñ si dañ leen a fonk te war leen a ñoŋal. Kon képp koo xam ne bu sëñ bi waxee nga am ci xalaat, ñun kooku dañ lay teg fee, bu leen leen jox seeni carte. Bi ci topp mooy am na ku fi nekk koo xam ne tey ñu koy muy Ousmane Sonko, damay interpeller directement, ndax wax dañ koy teg fi mu war a tege. Suñu doom yi muy xeexloo ci mbedd yi ñuy dee, di jël suñu doom yi di leen xamal ne leen sama yaay kat woo na ma waaye wuy ji ma, kon ku sa yaay woo waroo koo wuy ji. Di jël ay xale dugal leen ci réseaux sociaux yi ñuy saaga suñu kilifa yi, te ñun suñu kilifa yi diine yi lañ am. Seen carte yi na ngeen xam ku ngeen koy jox. 5 at yàgg na lool.
Ndax président bu tànnee Serigne Fallou Mbacké Kaltoom jiital ko ci liste bi, tànn Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, tànn Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def ko ci liste nationale bi, ñoom ñaar ñëpp ñuy ay sëti Serigne Touba. Am na ñuy lëndëmal seen xel di wër di wax naan liste boobu ku ko wootee liste góor jigéen la. Ñooñu dañuy lëndëmal seen xel, ndax président bu tànnee ay sëti Serigne Touba def leen ci ab liste ngir ñu dem assemblée, foofa duñ fa woote benn loi boo xam ne du dëppoo ak l'islam, du dëppoo ak sariya. Kon ñooñu dañuy lëndëmal seen xel rek. Beneen bi mooy bi ñu ñëwee fii Jërul woon sax ngeen ñuy wax, ndax gis nañ fii ni mu lëndëmee. Bi ñuy ñëw, gis nañ ne mbedd yu bari bu ñu fa jaaree dañuy wàññeeku. Lu jëm ci làmp yi moom, bëgg naa ngeen dalal seen xel bu baax. Serigne Fallou, incha Allah, balaa yàgg fas yéene fexe ba courant bi agsi fi bu baax, làmp yi leer naññ, incha Allah. Li nga xam ne moo jëm ci assainissement nag moom, bu ñu incha Allah bu ñu woteelee Serigne Fallou ba mu dem assemblée, dana ci liggéey fexe ba mbedd yi Touba yëpp baax, waaye mbedd Touba Sekhawgui yi danañ ko bàyyi xel bu baax a baax, incha Allah.
Bi noonu la ñu wéyalee seeni jéego ci kilifa yi, ki ci njëkk di Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Massamba. Ñu yegg si fa ngir mu dolli leen ay ñaan, ñaanal leen ci élection législative yi ñu dëgmal di le 31 juillet.
Ndax yëg nañ ne tey jii lañ doon dolli ay ñaan Serigne Moustapha. Sa njaboot nag ñoo ñëw ziyaare si la, Serigne Cheikh Abdou Lahad, soxna Bali ak Serigne Cheikh Gaïndé Fatma ak nun ak bokk yi ñu àndal yépp, waaye ànd ak sunu waajur yi Serigne Cheikh moom Serigne Moustapha ak ñi fi teew ñëpp rek di seen njaboot. Ziyaare si la ndax ci njaboot gi leen bokk, waaye ziyaare si la ndax yitte yu ñu nekk soxla yittewoo ci kon nu ñaanal, ñaanal nu ngir liñ ciy dox sunu borom sottal ko, ñaanal nu it ki tax ñu koy dox taxawaay bi mu taxawee ci réew mi, sunu boroom defal ko tawféex, defal ko sutura, muy son excellence président de la République Macky Sall, ci taxawaayam ci biir réew mi, waaye jëfam ci biir dëkk bi. Mel na ni bi république bu Sénégal amee ak léegi, ku fi jaar réew mi nekk ci say loxo ñu.
Wax ñaan mooy ngànnaayul jullit. Kon noo ngi ñaan ci Yàlla. Wa asaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Bari na looy bëgg te gënul ci yow, bari na looy bañ ci mooy gën ci yow. Li gën ci yow, noo ngi ñaan Yàlla jàppandal ko ci yéen. Waaw, ci dara sëriñ bi. Leneen lu ca am nga xam ni dafa gënul. Waaw, jaam bi noonu lay dëgër bëgg ko, ndax lu baax rek la. Ànd ak nit bëgg mu am ndam. Dara newu ci.
Balay sa daal bég nañ bu baax. Na nga xam ni daal.
Noppee noonu la ñu demee ci diwaanu Guédé, moom it dem ci xalifa bi ngir mu ñaanal leen. Xalifa bi nag ànd ak ñoom dem ci barabu Serigne Mbacke Bousso, moom it def fa ay ñaan. Noonu nag la ñu jeexalee tournée bi ci këru kilifa yi yépp nag ngir sàkku ay ñaan.